Màggal Tuuba musut jot ngeen gis ko mu sol jasneer boo xamante ni dañoo ne Amérique la jóge wala Japon wala ay Marakis. Nekkul ci yooyu. Jouru màggal bi day ñëw toog, ñu sant borom bi, sant borom bis bi, ñaanal ko, et puis on passe. Sëñ Muntaxa Mbàkke ngi ne kenn gis ko moo ëpp milliard ci biir Sénégal, kenn gis ko mu ñëw naan sama montre jamaa bi, wala mu sol yére boo xamante ni ñëpp dañuy naan waaw sëñ bi ñawam bi nii kana. Nekkul ci yooyu. Leer na. Ah, maam Cheikh Ibrahima Fall ñi koy topp, gis nga Baye Fall yi, amul benn Baye Fall buy ñëw di takk ay montre jamaa ak montre kii ak kenn xamul. Dañoo ñëw pour màggal borom bés bi. Ñeneen ñëpp nag ay saar ak ay juuf ak ay puy ak ñooy ñëw di yàq bés bi. Moo tax léegi kenn xàmmetul màggal yi, kenn xàmmetul gàmmu yi. Moo tax ibaadu yi léegi di gis loolu di clash, ñeneen ñi tamit di gis loolu naan lii cérémonie folklore la wala culturelle la wala leneen. Boo waxatee nag nit ñi mer, mais Yàlla dëgg la bëgg. Y a des événements religieux yoo xam ne bu amee, li war nit ki mooy mu sangu ba set, ok, mu jàpp, mu def kaalaam bu dee jigéen la, pas de greffage, pas de maquillage, pas de dara, nga ñëw si jumaa jooju nga ñaan, boo paree nga ñibbi sa kër. Bu dee am na loo togg ca Tuubaa, nga ñëw nga togg, nga may nit ñi ñu lekk. Ginnaaw nit ñi buñ jàngee ay xasaay di ñaan ak di jàng alxuraan di ñaan, ku ne ñibbi sa kër. Mais léegi xumbaay lañ ko def, mbumbaay, mbuuraan yu kenn xamul. Chaque année ñu wax leen ko. Après boo waxee nag ñu ne Kaliphone dafa soxor, dafa soxor, dafa soxor. Lii du Noël, du 25 décembre. Màggal Tuuba, maam borom Tuuba, lépp lu nekkoon caaxaan nekku si, lépp lu nekkoon ñàkk fayda nekku si, lépp lu nekkoon ngistal nekku si. Bësam bii dafa war a fàttali nit ñi si def lu baax ak ci wax lu baax. Ku am nga bañ a woon keneen ki man am naa, nga yërëm sa yeneen morom yi amut, nga mën leen dimbali ñu génn si galère, nga mën leen jàppale ñu mën a faju comme dañoo feebar mel ni ay yow, Yàlla mayu leen peut-être yow li nga am. Looluy dëgg. Mais Sénégal boo waxee nit ñi après dañuy mer, du ngeen bëgg ku leen wax dëgg. Lii nag moo tax ñu naan Kaliphone aka soxor, Kaliphone aka bon. Mais Yàlla xam na ku soxor ak ku bon, parce que les gens dañuy aimer faire semblant ba du ñu ñeme wax dëgg yi. Màggal Tuuba ba ñu koy def dëgg jamonoy maam ya ba tey, sànce taxutoon mu jóg. Sëñ Saaliw mosu leen ko gis fu mu sañsee, amul jot bi. Dem leen génne vidéo wala ci YouTube bi wala feneen rek, archive Sëriñ Saaliw Mbàkke di doomu maam borom Tuuba fu mu sañsee, amul jot bi. Ok, sëñ Mourtala bu ma juumul, kooku nekkoon na xalif, waxuma la ak sëñ Muntaxa bi, sëñ Mourtala ku amoon alal la. Sëriñ Mourtala bu ma juumul, Yàlla na ko Yàlla yërëm, génnoon na ab àdduna, moom it nekkoon na xalif bu ma juumul nag laay wax, parce que boobu ñu ngi gën a nekk xale. Sëriñ Mourtala bu ma juumul amoon na si limousine yi sax, oto yi rafet yooyu, mais gisu leen ñu nekkoon ci yooyu. Ak Baye Abdou Lahad, muy sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, kooku it nekkoon na bu ma juumul xalif, bu ma juumul nag. Ñooñu ñëpp jaar nañ fi. Ay milliards yi milliards la ñu yoroon, mais lu ñu yor ñu ngi koy defaat ci tool yi, lu ñu yor ñu ngi koy jox askan wi nga xam ne dañoo nekk dans le besoin. Mais Sénégal moo toll tey ñu ni màggal Touba jot na, ñu ne dañuy def concurrence. Concurrence ana lu ñuy concurrence ci màggal Touba? Site internet yi naan kii moo jël P ci sànce bi, kii moo jël deuxième, kii moo jël troisième. Jamono jooju waxuñu jouru màggal bi sëñ bi lii la digle que nit ñi nañu nekkaat benn. Doo ko dégg ñoo ko ci TikTok bi. Doo dégg ñu ne sëñ bi nee na na askan wi delluwaat jaamuwaat borom bi. Doo ko dégg ñoo ko ci TikTok bi. Doo dégg ñu ne sëñ bi nee na Touba comme mu ngi am ay inondation, na ku ne góor góorlu ñu xool nu ñu fi dindee inondation bi. Te da koy wax de, doo ko gis ñu andi ko ci TikTok bi. Lan la ñuy andi ci TikTok bi? Kii moo sañse, kii moo si jël deuxième, kii moo dàqale lekk, kii salade de fruits bi moo gën a saf suukar, keneen ki kële la woowi pâtisserie bi la jëlee ba Dakar andi ko Touba. Yooyu ngay gis ci internet bi. Loolu du màggal. Màggal dafay dajale jours yi, xalif yeeg sët yeeg ñépp ñu toog, ku ne jël micro wax. Loolu si suba la woon, tey suba, tey si suba entre 10 heures, 11 heures ba midi, heure yooyu lay am. Kan moo ko gis ci TikTok bi? Doo gis ñu def ay dagg dugal ko ci TikTok bi, parce que sëriñ bi lu muy wax yitteelu leen, parce que sëriñ bi lu muy wax mooy delluwaat leen ci Yàlla. Loolu lay wax nit ñi.
Sëriñ bi lu muy wax mooy Touba bi gisuñu ku fiy tilimal, loolu lay wax nit ñi, mais nit ñi loolu arrangé wu leen, arrangé wu leen. Moo tax souvent damay noppi parce que sénégalais yi kenn xamul luñ bëgg. Ñoom nañuy wax rek li ñu bëgg nga wax leen, ñoom loolu la ñuy bëgg. Non, da ngay gis parfois nit ñëw sax di vidéo naan fi ñu dal moo gën a neex si dal yëpp. Xool leen, lekk nañu ba tuur ceeb yi, lekk nañ ba tuur ceeb yi. Jamono jooju fi nga jóge Pikine wala Caaroy wala Yëmbal, am nañu toog 3 fan cin tàqul. Ñii di jékki-jékki naan mis wi mu ngi fii du jeex. Jamono jooju am na ay jigéen ñi nekk hôpital, cancer di leen bëgg a rey. Neexut a wax parce que caaxaan yi moo bari nag. Boo ko waxee nag am ñuy mer, boo ko waxee am na ñuy mer, waaye Mbàkke Mbàkke du mer si li may wax. Ku jege sëriñ bi dëgg, topp yoonu maam borom Touba, du mer si li may wax, du mer si li may wax. Yàlla sunu borom xam na, mu ngi gis. Am na yenn yàq yoo xam ne warul sénégalais parce que ñun dañoo amee crise. Amunu si 10 personnes ñaar rek ñoo am ci biir Sénégal, ci 10 personnes ñaar rek am. Kon ñun tollagunu fu ñuy jékkee-jékkee naan yàpp nag yee ngi nii dañ ko tuur sax mbalit, ceeb yee ngi nii dañ ko tuur, vermicelle yee ngi nii dañ ko tuur. Soxlawuñu loolu, soxlawuñu loolu. Te fii ak une semaine da ngay jékki-jékki ñu ne la Touba taw na, kenn mënut am foo jaar, dëkk bi yëpp ndox la. Mais defar loolu moo ëpp solo tuur ay ceeb fee, tuur ay vermicelle fee. Koñ bu ne ñu def si sax pavage, mu développé réew mi. Bu ko defee nit ñi di gis Touba comme nu Arabie Saoudite mer, mu ngi rafet. Bu ko defee adduna yëpp dañuy màbb di visiter yi. Mais foo xam ne boo toogee saretu mbaam yi lay romb koñ ak koñ, ay saretu mbaam. Ñu si bëri gannaaw suba bu màggal bi jeexee ñu ngi dëkk biir Touba, bu ñu xëyee duñ ndékki, barke yonent bi. Ñu si bëri ñu ngi yore ordonnance nii pour dindi seen bëñ, mënuñu ko dindi. Ñu si bëri ñu ngi amee cancer, mënuñu am ordonnance bu leen faj. Ñu si bëri ñu ngi ëmb 9 mois, amuñu 1000 francs bu ñu demee hôpital. Donc yàq warul foofu. Màggal du bésub yàq, bésub delluwaat si borom bi la, bésu santaat borom bi la, bésub ñaanalaat ki fi jóge la, muy maam borom Touba. Nekkuloon ci daraay caaxaan, nekkuloon ci daraay puukare, nekkuloon ci daraay sañse, nekkutoon ci daraay yàq. Sénégal mënul développer parce que boo waxee day am ñu koy gisee feneen naan way c'est parce que doo murit wala doo tijaan. Jullit lañu avant murit wala tijaan. Yàllaa bëgg dëgg. Bu dee li may wax nii du dëgg, nee leen ma. Am na ñoo xam ne ñu ngi Tuubaa di seetaan sama audio, téléphone yi ñoo fi fees del. Allo, salaamaaleykum Kalifane, na nga def? Man de maa ngi lay woy depuis Touba. Kalifane, sama doomi suba ba léegi añuñu. Du jeex, mën naa leen ko tegal fii. Màggal gi tey la ak suba, gannaaw suba nga xool ñu si bëri duñu ndekki, duñu añ, duñu reer. Buñ la defaraloon filmel la ko ville bi nu mu mel, koñ yi ay suuf fii, ay xeer fee, ay yeneen. Non, mais nañ defar ay pavage. Pavage yomb na defar, mu civilisé, mu rafet, parce que maam borom Touba jar na loolu. Du kese jàq jeeg jumaa ji côté boobu la ñu war a defar, déedéet. Koñ bi la ñu war a defar ba nga xamante ni day am ay éclairage public, am ay caméra de surveillance. Ba tey fi ñuy dégg Touba depuis ñu juddoo ba léegi mu egg foofu. Tey Maroc da ngay gis ay gox yoo xamante ni boo nekkee Maroc day mel ni yaa ngi digg États-Unis, day set wicc, day rafet, day briller. Tey Makka ku ko xam-xam na ni macha Allah mu ngi rafet, mu ngi sànce, mu ngi tàq, mu ngi briller. Dubaï boo ko gisee même chose. Alal gi ñuy jël di ko pasar pasare di yàq, ñiy jënd 5000 nag, ñee jënd 30 000 nag, ñee jënd 50 000 gëléem. Xaalis boobu nañ ko jënd ay pavage, defar gox bi. Mbaam yooyu ñuy gis muy daw foofu, ñu ne interdit de mbaam. Képp ku yor mbaam, teel sa mbaam, même bu ñu lay jox nga jëndi fas sax mu tane, wala cak-cak wala oto kalando. Mais mënuñu gëm ne dëkk bi développé na wala avancé na, ñu fay gis ay saretu mbaam, ay nit di takk mbaam, di yëg si mbaam pour dem marché, ay nit di feebar ñu leen di teg si mbaam pour ñuy dem hôpital. Te jours yi ñu ngi yàq des milliards ci ay couscous, ay vermicelle, ay domoda, ay jus. Boo waxtee nag nit ñi mer, Mais man li may wax, Yàlla moo koy seede, xam ne lu dëgg la. Tolluñu fu ñuy yàqee. On est pauvre, pauvre du yàq. Foofu la ñu tubaab bi rawee. Tubaab day xool lan mooy rafetal fii, lan moo koy avancer, loo xam ne day des 1000 ans. Mais li nga lekk tey, tey la yem ak suba nga dem ko duus. Mais bu doon tey xaalis boobu defar nañ ko Touba, fii ak 1000 ans, sëti bu ñu juddoo sax dañuy gis ne que ah, ñoom it dañuy ñëw ñu defaraat. Ñaanuma Yàlla de, mais bu tawoon suba ngeen gis kenn du am foo jaar, oto yëpp ay taxaw, nit ñëpp kenn du dem. Loolu da di dëgg, loolu du dëgg. Nañ gëstuwaat loolu. Bu dee dañoo jàpp ne Touba c'est une ville sainte, dëgg la, maam borom Touba moom kenn du werante ville am boobu ville sainte la. Mais ville sainte dafa war a set wicc, dafa war a briller, dafa war a tàq, dafa war a leer, dafa war a tax ay naar jóge fi naan maa ngi dem Touba dëkk boobu, ay touriste jóge fi naan je vais à Touba, c'est une ville très propre, très civilisée. Mais da ngay gis américain naan je vais aller visiter, doo ko dégg, duñ ko wax si réseau yi, doo ko gis, parce que environnement bi lu Yàlla xam doy na, te environnement mooy lépp, environnement mooy lépp. Bu ñu toogee ba naan ñun Touba dañ koy ndamoo, dañ koy mbubboo, dëgg la sax na biir Sénégal lu baax la. Monde entier dañu waroon gis éclairage am, monde entier dañu waroon gis setaayam, monde entier dañu waroon gis ne que fii amul banditisme, amul dara. Mais lu Yàlla xam doy na. Moo tax nag sunu bopp la ñuy nax, sunu bopp la ñuy nax. Donc encore une fois, màggal Touba du ay sañse, déedéet, sañse amu fa place. Bésu sant borom bi la si lu mu defar, kii nga xam ne moom defaral na ko lu mu defarul kenn, mën naa ko wax, parce que kooku daf ko liggéeyal ba fu liggéeyal amul, andiwaat nit ñi pour ñu gën a xam Yàlla am na, yonenteem am na. Parce que jamono jooju tubaab yee fi nekkoon. Bu duloon ñoom tey Sénégal mën nañ ne du am ñaari jàq, du am ñetti jàq, parce que tubaab bi ñoo colonisé woon Dakar, feesoon fa del, colonisé Sénégal, feesoon fa del. Mais ñoom dañoo jugoon nekk combattant yi, parce que tubaab fu mu nekk diine du fa am, diine l'islam. Ñoom ñu jug ñu xeex ak tubaab bi, tubaab bi def le tout, ñu xeex ak ñoom ba tubaab bi tey recul, ñu joxe seen bakkan pour l'islam am doole. Macha Allah, liñ bëggoon am na, mooy maam Alaaji Malik, muy Limaamu Laay, muy maam Borom Touba, muy Bukunta, muy Kaolack, ñëpp réunir nañ seen doole ba xeex ak tubaab bi, tubaab bi abale. Tey foo tourné Sénégal, timis bi jotee da ngay dégg jàq yëpp di réerandoo, allahu akbar, allahu akbar. Daara yi da nga koy gis. Kon ñooñu amuñoon jotu ay sañse wala leneen, dañu waroon nekk si fight boobu, di fight lépp luy dorog, ñu fight ko bu mu am Touba. Mais du ngeen toog fii ne Touba amul ay jaaykat dorog, fees na fa del. Nit bu beree nag saaga, mais chaque jour police jàpp ko foofu, chaque jour police jàpp foofu, warutu am foofu. Chaque jour ñu ne jàpp nañu oto bu ñu sàcc foofu, warutoon am foofu. Boo waxee nag day am tamit ñuy mer, mais Yàlla moo bëgg dëgg. Sa oto bu la réeree rek, demal seet ko Touba. Loolu yoon la. Maam borom Touba xeex ak caaxaan, xeex ak lépp luy sàcc, xeex ak lépp luy bon, mu xeex ba dëkkam bi taxaw. Yow nga jóge fële, nga jékki-jékki sant Dramé wala leneen, nga naan Touba, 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 nga dem foofu nga tilimal foofu. Dafa la daq. Même bu dee Baye Faale ñu ngi def lu ñu mën, mais dafa des, dafa des. Dañu war a gën a góorgóorluwaat foofu, ñu joxaat ko beneen image buy représenter l'islam 100%. Mais sànq maa ngi gis ci TikTok bi benn waaye jékki-jékki jël ndox sotti yaram bi tilimal. Loolu dafa bokk ci diine wala ci l'islam wala ci maam borom Touba? Jullit ñu xamee la civilisé, xamee la set, nga war a sangu ba set, jàpp, dem jàq jumaa julli. Nga gis ab ndoxu taw salte, nga ñëw jël ndox bi sotti ko sa yaram, jël ay suuf, affaire dof yooyu. Loolu diine la wala loolu màggal la? Da nga gis sëriñ bu ko def wala sëtu sëriñ bu ko def? Ay dof, ay joxaane, ay puy, ay jeen ñooy ñëw def yooyu. Naan way jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Ñiy jël ay xal di lekk ay xalak, di jël ay brique di door seen bopp ak te ngeen mës a gis ci kaw suufu sëñ Saaliw Mbàkke jëlee rek mbuus rek teg ko fii di dóor? Nekkul ci yooyu. Da doon set wicc, tee xasaayit wala tee alxuraan. Mënu leen roy si loolu. Ay nit di jàng jékki-jékki di mbëkk naan dafa daanu leer. Da ngeen mës a gis ci kaw suuf sëñ Abdou Lahad ba si sëñ Muntaxa ba si sëriñ Murtala ba sëñ Saaliw ba ñëpp, ku mës a jékki-jékki di jàng xasaayit du fi papam bàyyi rek daanu mbëkk? Da ngeen ko mës a gis ci kaw suuf?
Yabaate, yenn yabaate la, yenn yabaate la. Ci monde entier bi da ngeen mës a gis nit di jàng alxuraan jàpp di mbëkk ay miir rek yi kenn ndax alxuraan bi muy jàng? Yenn yi reewande la. Non, c'est-à-dire non, Sénégal dafa bëri ay ñaq fayda quoi. Billahi walaay taalaay, alxuraan moo gën a foor xasaayit, alxuraan moo gën a foor xasaayit. Leer na si monde entier. Naar yi bu ñuy jàng alxuraan dañuy jékki-jékki di jooy ndax alxuraan bi am na fu ñuy toll di wax ëllëg yàlla bu ñu jéggalul suñuy baakaar, ay ëllëg, ay ëllëg. Foofu da ngay egg, émotion ngay amee, da ngay jooy. Mais pas nga ñëw fekk ab miir naan da ngay mbëkk miir wala poto wala kiy jàng nga xalas ko, mbëkk ko, dóor ko arrêt, poñe ko, ñu filmer ko. Mais laisse tomber. Yooyu ngeen di gis image yooyu ñaata yoon? Ñaata yoon? Yow loolu yabaate la te kenn ñemewut wax nag. Ku wax da nga soxor, da nga bon, da nga iñaan, da nga soxor, da nga bon, da nga iñaan. Ana soxor ak bon ak iñaan? Ana jàng xasaayit ngay ñëw di mbëkk ay poto, jël ay briques di dóor sa bopp? Civilisé wul, civilisé wul. Lu ne ngay gis. Xoolal vidéo bi, am na vidéo bu ñu ma yónnoon bii lii, xaara tuuti, xaara moon leen ko. Lii, xoolal lii, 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 xoolal lii, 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 xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, ah, xoolal lii. Tëggkatu tama bee ngi taxaw ci wet bi. Waa ji fecc ba fa sëgg si sëriñ bi ne ko ñaanal ma. Fii lan la la mën a ñaanal? Fii lan? Xoola fii, xoola, xoola. Tànn béer, tànn béer, tànn béer. Lii tànn béer la. Lii, xoola lii, xoola lii, xoola, xoola, xoola tama. Ana tama yi? Xoola tànn béer, xoola lii, xoola lii, xoola. Ay ay, ma sëriñ a ngi nii toog, ma sëriñ di gis waa ji muy danse, muy fecc ba si ñëw si moom, mu sukk, mu ñaanal ko. Lii lan nga la mën a ñaanal lu yàlla di nangu? Yàlla day nangu si lii dara? Lii, xoola lii, xoola, ay ay ñeey ay, xoola lii, xoola, sukk na, jox na ko loxo yi. Lii, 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 ah, xoola yambar bi si ginnaaw. Non, c'est yàlla sunu borom. Xoola, xoola ponkal bi si ginnaaw yore ëppukaay bi di ëpp kii moom. Xoola ponkal bi si ginnaaw yore wantaay di ëpp kii toog. Kii lan moo si jara ëpp kii? Sëriñ buy gis nit di fecc di tëb, nga ñëw yow nga yore wantaay di ko ëpp. Non, Sénégal, ñun ce pays est foutu. Xoola lii, xoola lii, ay ngay ay ay ay. Léegi dof yi ñooy gis Pape Mbaye di fecc wala Kalifan, ñu naan góor jigéen nga. Xanaa kon góor jigéen yi mag yeegi nii toog di fecc, du ñu ngi nii ay ponkal la ñu ngi fecc. Ñun woote wuñu diine, woote wuñu l'islam, te pourtant ñu ngi nii toog di fecc. Te pourtant Pape Mbaye bés bu ne muy fecc, ñu naan cim góor buy fecc, Kalifan buy fecc, cim góor buy fecc. Jël leen, jël leen lii. Xoola xeeñ, xoola waa ji ak wantaay bi. Lii Sénégal, lii avec ça ñu ne bëgg nañ développer. Fu ñuy développer? Lii, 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 ban développement la mën a andi ci réew? Lii, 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 lii. Fii gisoo ku fi toog yore alxuraan, gisoo ku fi toog yore xasaay. Ñu ngi def daal ab daayira boo xamante ni sawar tànn beer, sëriñ bi toog, sëriñ tànn beer. Non, ah, xoola. Non, Sénégal yabaate nañ. Barki rasulillah, dajale ay nit, du alxuraan bu ngeen fay tari, du defar sàppe yi, kaay leen ñu julli, du dara. Tànn beer, sëriñ bee bëgg tànn beer. Xoola lii, tànn beer ci biir kër sëñ bi. Xoola lii, ay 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 ay, tey yéex. Barki rasulillah, sëriñ bee bëgg tànn beer, dafa ko ci mbedd bi, tànn beer privé. Xoola lii, xoola lii, ay ay, ah, xoola lii. Yu mel ni mën ngeen si am mille. Lii léegi yàlla lan waa ji tëf yàlla di nangu, yàlla dina nangu si lii. Non, caaxaan baaxul. Ay, sëriñ toog fu mu toog di xool waa ji, pooj gauche, pooj droite, pooj ci diggante bi, ponkalub góor. Ay, ñëw mu ne ko tëf sarab nde. Tey Sénégal rek nga koy gis.
Non, ci Yàlla sunu borom. Kan moo mën a andi archive ci kaw suuf fu maam borom Touba toogee rek fu ñuy tëggee tëgg? Kan moo mën a andi archive ci monde bi fu Serigne Saliou Mbacke toogee rek fu ñuy tëggee? Doo ko andi. Ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ Muntaxa mu ngi ni fekkee ngeen génération, kan moo ko mës a gis ci làmb wala ci leneen wala fu ñuy tëggee? Doo ko gis. Ñii ñoo ñëw nag yàq lépp. Après ñu tuddee seen bopp ay murit. Du nu ay murit, du nu ay murit. Murit dëgg, bés bi bu jotee danga koy préparer pour gan yi di ñëw. Boo amee loo leen jëndal lekk, nga jëndal leen lekk, parce que sa kër la ñuy wàcc. Jours yi di nga am yére bu rafet boo sol pour màggal bés bi, mais doo nekk si ay hein hein. Da ngay sant maam borom Tuubaa ci hein hein. Dafa nekkoon ci yooyu. Maam borom Tuubaa dafa nekkoon ci ay ay. Koo xam ne nee na la fu yonent bi teg tànkam, foofu la bëgg teg tànkam. Da ngeen ko xam a fecc wala yu ay puukare rek yu ñàkk a fayda yi di ngeen ko gis. Alxuraan la doon jàng, di yee nit ñi, di wax nit ñi kan mooy borom bi. Mais si kanam tuuti da ngay gis ay nit toog naan laa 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 laa, jékki-jékki naan fii alma foofu ma naan waaye, jékki-jékki naan sàngara ba ne tat, jékki-jékki naan jàpp leen ko, jàpp leen ko. Barki yonent bi, bu dee ay fen la, nee leen ma ay fen, barki alxuraan. Da ngay gis mbàkke mbàkke bu def bu ko def, wala kenn sëtu sëriñ Tuubaa yi ku koy def. Benn nit buy jóge ñaari tali, keneen ko jóge Parcelle, keneen ko jóge Médina, ñooy daje def affaire de banditisme. Ah la la la, bu yuuxoo 30 minutes, fii alma bidon bi, mu ubbi saak bi naan ba ne géex tat, ñeneen ñi toog fële tox seeni boon. Ñaata yoon ngeen dégg ñu ne màngal bi jàpp nañ 200 personnes ou 300 personnes, ñii ñu ngi fekk si ñoom yamba, ñii ñu ngi fekk si ñoom drogue, ñii ñu ngi fekk si ñoom ay kenn xamut. Ñaata yoon la ko police di jàpp? Ñooñu du ne ay murit, du nu dara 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 dara, tilimal la. Ñooñu laay waxal nag. Man ku ma dégg di nga dégg. Kenn dégguma fi ma dingat sëñ Muntaxa Mbàkke, du ma ko def parce que gisuma lu mu def ci lu ñaaw. Lu rafet rek lay wax. Foo ko gis mu ngi sourire, macha Allah, toog ni ay maamam tooge woon, nu ay papam tooge woon. Looloy dëgg. Jamono jooju nga gis ponkal boo xamante ni waroon na xool comme andi nañ ko si kaw suuf, nu mu jéemee créer, am jabar, am doom, toppatoo jabaram ak doomam pour ñu xam ku Yàlla, ku yonent bi sax ba si borom Tuuba. Jamono jooju ponkal boobu mooy dem di jël ay wantaay di wantaayal ab benn ponkal bu toog naan hey hey hey. Kooku amul jot pour jabaram, amul jot pour doomam. Loolu mooy développer Sénégal. Moo tax Sénégal, laisse tomber, c'est foutu, on est mal barré. Da ngay gis fii tubaab di bàyyi moromu tubaabam di dem jàppale benn tubaab di ko ëpp. La ilaha illallah, jamais. Tubaab ñàkkewul noonu fayda. Tubaab bu ko yaayam ak papam juree, def si moom lu ñuy def si moom, moom it day ñaan Yàlla wuti jabar, wuti doom, def ni papam ak yaayam def si moom, mu def ko si doomam. Mais tubaab amul jot wut wantaay fekk ab ponkalu tubaab toog mu naan kaan nii. Yàlla tere, jamais. Lii dafa ruslu sax. Kan mooy sa papa? Mooy paa bi tee wantaay bi di ëpp moromu góoram. Yàlla tere, Yàlla ma Yàlla musal si papa yooyu. Jamais. Non, on est mal barré, c'est foutu pour nous. Ñun c'est fini, c'est fini. Parce que nag li may wax ni ñu bëri duñ ko bëgg di dégg wala duñ ko bëgg di wax, parce que am na lu ñu ragal. Mais ñun Yàlla rek la ñu ragal, Yàlla rek a jar a ragal. Boo bëggee xool, boo waxee nit ñi saaga la wala mere la, doo wax. Mais man nga saaga ma, nga mere ma, nga man lijjantiwu ma loolu. Li may lekk joxoo ma ko. Sunu borom moo yor sama wërsëg, moo ma koy jox. Du mbindeef ci kaw suuf, amul benn doomu aadama buy joxe wërsëg. Kooku amul ci àdduna bi. Yàlla mooy joxe wërsëg. Da ngay yàqamti rek kay, nga yàqamti sa wërsëg, mais day ñëw. Donc looy ragal pour wax dëgg? Sénégalais nag bëgguñ dëgg, parce que c'est lu ñu nekk, lu Yàlla xam doy na. Ci lii lañ nekk, ci caaxaan. Da ngay gis nit de maa ngi dem màggali, dem ci salon ba def ay monté wee. Loolu nooy jàppee ba jàpp dugg, munoo am jàpp. Nit ne maa ngi màggali, dem xool greffage bu mu gën a rafetee teg ko, mënoo am jàpp.
Kon yow looy wuti màggal? Mënoo julli ji, mënoo dugg si jumaa bi, loo fay wuti? Toogal sa kër, toogal sa kër. Màggal, encore une fois, du sañse. Màggal du sañse. Te site internet yeeg yëpp jamono ji demuñu kër sëñ Muntaxa ak youtubeur yeeg tiktokeur yi demuñu fa. Si suba ba léegi, kan moo ñu mën a àndal si TikTok bi tey si màggal bi? Lan la sëñ Muntaxa wax? Man de gisuma ko. Man de gisuma lan la sëñ Muntaxa wax. Pourtant wax na depuis tey suba, day wax 10 heures chaque màggal, 10 heures suba, 11 heures. État bu Sénégal day yónnee ministre de l'intérieur, peut-être da koy fekkee ak yeneen ministres yi ñu toog. Sëriñ bi si boppam day ñëw toog, surtout sëriñ yi toog, ñi wër sëriñ bi toog, ñu def ngan di baas lépp toog, ñu jël parole, ñu ne màggal gi ren macha Allah nii kan naa yàlla nañu yàlla def ñu fekkee déwén. Jeex na, def ñaan, dem nañu. Kan moo ko gis si TikTok bi? Kan moo ko gis si TikTok bi? Foo tourné si TikTok bi, première attaque bi baax na de, deuxième attaque bi xaar leen ba ngoon, quatrième attaque bi, cinquième attaque bi. Koo si gis ku ñu tegal attaque bi, greffage am la teg. Koo si gis ku ñu wane attaque bi, mu ngi def ay monté wee def si émail. Kooku looy wuti Touba? Bésub Touba du casting. Jouru màggal Touba du casting, du pour wane wee, du pour wane chaîne, du pour wane or, du pour wane greffage. Fu mu ne nii nag day am ñuy mer après nan dafa soxor, dafa soxor. Mais dëgg moo neex suñu borom. Du bés bi, du jour bi. Boo yoree sa or, boo yoree sa yére bu rafet, boo yoree sa oto bu rafet, boo yoree sa dàll bu rafet, samedi am na, dimanche am na. Toogal sa kër nga wan adduna yëpp sa or, sa oto, sa sañse, sa lépp. Mais du bésu maam borom Touba bi. Bésu maam borom Touba bi, lu ñu soxla mooy yow bu dee jullit nga, nga ñëw nga sangu ba set, nga jàpp. Bu dee jigéen nga, nga muuru. Boo mënee dem si jumaa ja nga ñaan, nga ñaanal Sénégal, ñaanal ñi way dawlu yi, ñi génn àdduna, nga ñaanal ñi nekk si crise, ñi amut. Boo amee li nga maye sa addiye, nga saraxe ko foofu, nga maye. Nga ñëw toog sa biir kër, ay nit nekk foofu di jàng alxuraan, di jàng xasaayit. Looluy bés bi. Ne yaa ngi fàttaleku maam borom Touba. Mais maam borom Touba kenn mënu ko fàttaleku si ay or ak ay jama ak ay sañse. Maam borom Touba nekkuloon ci or, sëñ Saliou Mbacke nekkul ci jama, sëñ Muntaxa nekkul ci sañse. Mais kenn ñemewut wax, parce que boo waxee nga dégg ay apprenti fee jóge fele naan dañ lay saaga. Man damaa lijjanti loolu. Ku saaga saagal, mais li ma wax doo ko dindi. Li ma wax doo ko dindi. Amul ku fay takk or ñu bindal la yool. Amul ku fay def greffage ñu bindal la yool. Amul kuy sañse ñu bindal la yool. Amoo fayub maam borom Touba. Maam borom Touba, pour nga am fayab bësam bi, da ngay ñëw nga sellal ko. Naka nga koy sellalee? Mooy noo ko gën a nekkee miskin sax, loolu la gën a bëgg. Mooy nga jóge sa kër, nga am yéene ne maa ngi dem ci bésu maam borom Touba bi pour jëmmal bés bi. Nooy jëmmale bés bi? Dem naa, yóbbaale naa sama boisson, yóbbaale naa sama orange, yóbbaale naa sama suukar, yóbbaale naa pour bu ma demee ñi nekk foofu néew doole ma may leen, ñi fa nekk amuñu fu nu dal ma may leen. Bu ma paree ma sangu ba set, ma dem si jàkk bi, si jumaa bi, ma julli, ñaan sunu borom ne yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan si bésu tey bii, ah, li nga defaral maam borom Touba mu rëy lool, yàlla defaral ma loolu, mooy nga gën ma saxal si diine gi, sama am-am nga gën ko yokk, ainsi de suite, ainsi de suite. Barki Rasulaay, yàlla ne ah, bésu tay bi gisuma la nga monte wee, gisuma la nga def greffage, gisuma la nga def bopp neen, yaa ngi sangu ba set, yaa ngi jàpp ba set, yaa ngi ñëw, yaa ngi may jullil, yaa ngi ñaan, dinaa la may. Mais lan ngeen di gis ci TikTok bi? Daa ay dàll la ñuy wone, ay greffage la ñuy wone, yére bi perlage la wala du perlage la ñuy wone, or bi cher na wala seerul, kii ne jamaa bi bu verte la wala bu bleu la. Da nga gis ñiy jege sëñ Muntaxa Mbàkke ci këram famem, kuñ ci gis mu wone loolu? Te pourtant ñooñu am nañ ko de. Sëñ Muntaxa Mbàkke këram, bu dee am nay doom yi jigéen, da ngeen gis doomam yi jigéen yi, ku ngeen ci gis mu ngi muuru toog ci wetu papam di màggal bés bi, di jëmmal bés bi. Billaay wallaay taalaay. Ak ñeneen ñu mel ni moom, doomu sëñ Fàllu yi, kenn da leen ëpp alal ci biir Touba. Da nga gis benn doomu Serigne Fàllu bu jigéen ñu wane ko si internet ne kii mooy doomu Serigne Fàllu, kaay leen xool jaaro yu mu takk, kaay leen xool seeni mu takk, kaay leen xool bopp bi nuñ ko defee. Da ngeen ko gis, génne leen ko. Ñun dañoo xam àdduna.
Danoo xam seen papa nekkuloon si, seen yaay nekkutoon si, ñoom duñ nekk si. Lu ñu am as tuut ñu ngi koy dimbale néew di doole yi, jàppale leen te Yàlla tax. Jamono jooju am nañu tëdd hôpital di xeexanteeg seen paqan, dinañ dee tey wala suba. Ndax lan? Ndax amuñ sax luñ jëndee ordonnance. Ñooñu dañuy dem këpp ko foofu, bu ñu deewee ajana direct. Waaw, daa am ñoo xam ne dañuy ñëw di dooleel seytaane, parce que am na yoo xam ne dooleel seytaane la. Billaay walaay taalaay, monte wee koo si gis monte na wee, munoo monte wee nga am jàpp amul. Kon xanaa kon julliwuñu. Waaw, boo julliwuñu looyu Tuuba? Te borom Tuuba bi ngay xeexal dafa julli ba ñu tubaab bi ne ko doo julli sama biir gaal gi, mu ne faxas sànni sa jaada bi si géej bi pour won ko ni bu dul yow Yàllaa ngi fi. Kon kooku julli la woote. Yow nga dem ba si bësam doo julli, loo fay wut? Toogal sa kër, nga taal sa caméra, nga won nit ñi sa jamaa, sa or, say sance, mais du bés bi quoi. Sénégalais léegi jël nañu loolu tey def ko, ah, ñu ngi xaar màggal Tuubaa bi, ku dàq sance won leen ñu. Boo xoolee màggal Tuubaa bi ba mu daj, doo dékki jékki benn caméra wala site internet bu wane sëtu sëriñ bi ne lii la sance. Amuñu jot bi. Dinañu sol lu ñuy sol lu set huit, macha Allah nag, mais amuñu jot tegle ay or minute bu nañu summi ci photographe ka ay photo ma. Waaw, dugalal bii balaa nga koy dugalal, sama kanam bi fii xaw na tâche, retouché ko, retouché ko. Waaw, sama dàll yi dafay ña. Waaw, supprimer bii, wonel bii, xaaral ma def nii. Waaw, après ma def nii. Waaw, xaaral ma def bii. Waaw, xaaral ma def nii. Fii wàcc na, fii baax na. Waaw, xaaral ma dindi bii, xaaral ma takk yeneen. Waaw, xaaral ma jëlal tournée bi. Waaw, jëlal bii. Kañ ngay màggal? Kañ ngay julli? Kañ ngay dem si jumaa bi? Da nga gis ñooñu ñëpp ku si dem jege sëñ Muntaxa wala dugg kër sëñ Muntaxa wala dugg si jàkk ji ñaan, doo ko gis. Nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi caaxaan yi. Affaire yi encore une fois du laisse tomber. Kenn ñemewut wax nag, parce que sénégalais yi dañoo ragal ay apprenti. Mais Kaliphone moom, ñëpp xam nañ ne Kaliphone Sall, nga saaga ko, lijjantiwu ko, nga ne ko 72 heures rek wala taf doomam ak taf papam ak taf yaayam ak loolu taxul. Bu bëggee wax lu mu bëgg a wax, da koy wax ndaat saay. Kooku si TikTok bi rek ñu gis Kaliphone,